Ay ca jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi nga amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaat ak yéen. Bu ñu ko waxee nag, ki ñu toogal kenn dootu ko présenté, muy Serigne Mor bu Serigne Modou Lo, ah Serigne Mor bu Malika, nga xam ne combat ak Modou Lo ak Siteu gis nañ leen ci sonne ak communication yi nga xam ne ci la doon communiquer ak gaañ yi. Waxoon na nag lu métti métti loxo Modou la ñuy yëkkati, moom la ñuy yëkkati. Waxoon na laa mujj saaku yi la, loolu lépp waxoon nañ ko. Serigne bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maga maa ngi lay fay baax, di nuyu sa cameraman joxe ginnaaw ba ma sant Yàlla ju seen bi, sant suma ñaari waajur, sant suma yaakaar àdduna ak alaaxira mu sëñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla Yàlla yokk leeram te tas ci barkeem. Di nuyu waa Sénégal ñëpp, di baal ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di nuyu waa Parcelles Assainies 1 26, suma quartier Déggo Unité 7, fi ma juddoo, màggee fa, yoroo fa ba Yàlla dootee man Makane Malika ñëw di ziar waa Malika képp, di leen sant, di wax ñoom ñëpp kontaan naa si ñoom. Gis naa seen taxawaay, gis naa seen yéene. Jërëjëf.
Combat Modou Lo Siteu, coow li bari woon, yaakaar naa ne fi mu ne jeex na, yëkkati na, jox nañ Modou Lo ki nga xam mooy victoire bi.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Lépp loo gis ñaanoon nañ Yàlla du si bismillah, maanaam gis alhamdulilah rabbil alamin. Dem nañ bëre ko si fulla ak si fayda. Yàlla suñu borom jox na ndam Modou xarañ Lo. Ñu koy félicité bu baax, di encouragé Siteu. Jox Modou suñu xarit la, suñu soppe la, suñu lépp la. Ndamam mooy suñu ndam, bànneexam mooy suñu bànneex, naqaram mooy suñu naqar. Ñu koy sant bu baax, di ko ñaanal ndam li jikko lool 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 lool. Mu dem ba bàyyi wala couronne roi des arènes incha allah. Tam na si yaakaar baax a baax.
Modou daan Siteu, mel ni dañu daan Modou. Parcelle amuñu leen neex, ñenn ñi am di jàmm Modou yi tamit amuñu leen neex.
Waaw, c'est normal parce que Modou ak Siteu du woon làmb ji. Xëy na dem na ba si biir mu nekk làmb. Ñun ñu amoon yaakaar ni Siteu daf ñëwoon signature bu mujj bi dina suul ay tànkam ne nga yaramam. Ñu jàppoon su ñëwee day taxaw deewoo ak Modou Lo rente ak moom. Ñoom si déception bu rëy rëy rëy. Ndax Yékini ba mu fi toogee 15 ans 20 ans daanuwul. Balla Gaye soxla si moom couronne roi des arènes, daa ñëw jëlee ko fi, duma ko daan ko jël roi bi dem yoonam. Bombardier ba mu soxla roi bi si Balla Gaye, daa ñëw duma ko daan ko dem yoonam. Eumeu Sène, Bombardier ko ëppoon fuuf, mu ñëw bëreeg moom ko roi des arènes teg si baxanam, duma ko daan ko jël roi bi yóbbu. Mu da ñëw dóor Eumeu Sène mu daan mu jël roi bi. Kon moom su nekkee xale jàmban gépp ëmb ko, jën war gépp ëmb ko, mu ñëw di bëreeg mu di mel ni cek-cek. Loolu déception lañ si am.
Ah, cek cek.
Barke Alxuraan karim, déception bu rëy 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 la si am. Na ko roog Siteu moo raw cek-cek arène nationale. Lu muy gàtt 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 gàtt, ma xam ne parce que góor a koy bay, waxoon naa la ko.
Toolu basi.
Góor a koy bay. Ma xam ne soo bëggee jàpp góor pire, jàppal Modou Lo.
Ah, gaynde la.
Soo bëggee jàpp ku bëri jom dëgg, jàppal Modou Lo.
Gaynde la.
Soo bëggee jàpp ngar mi dëgg, jàppal Modou Lo.
Gaynde la.
Ñun Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko, Yàlla laf la ko cat. Ñun feer nañ lool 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 si xamante bi ñu xamante ak Modou Lo. Ñun feer nañ lool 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 si juddoo bi ñu juddoo Parcelles, Modou Lo juddoo Parcelles. Ñun feer nañ lool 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 si cofeel bi ñu am suñu diggante ak Modou Lo. Ndax ko won na ni moom góor Yàlla pire la. Lépp lu war la woon ak ñun def na ko.
Làmb ji daa mel ni daa am mbetteel de.
Ñoo si man amuma betteel. Ndax man li ma gëmoon lu coole bari bari bari, couronne bi Parcelles lay fanaan waat. Loolu wax naa ko maintes fois. Li ma gëmoon, saa yu arbitre ne commencé na, arbitre jeex na, loxo Modou Lo la yëkkati. Ba ko ñu gis leneen. Te Yàlla dogal na ni loxo Modou Lo la yëkkati, couronne bi fanaan waat na Parcelles. Makar man maa njëkk taxaw si sëriñ ñu ne comment dafa bëri sot.
Waaw.
Ñëpp nañ sëriñ bi li muy wax nii, li muy wax nii.
Waaw, am na ni sax man ku ma woo kilifa gu mag.
Waaw. Léegi jàpp naa ne kon dimanche bi passé sama wax ji am na.
Kilifa gu mag woo na ma moom.
Ñu xamul loxo si combat bi lépp.
Daa mën lu ci laxasu combat bi.
Waaw, su ñu doon sot Modou Lo, parce que nag fi mu ne nii roi bi day bëgg déranger, ndax Modou Lo mi ngi jël roi bi 2019 ba tey ba 2024, 4 ans. À part Yékini, Modou Lo rek moo fi ci roi bi toll nii, kenn mosu ko fekk say génération am. Loolu rek fierté la ci ñun, ngar mi la ci ñun. May waxaat tamit encore une fois Moussa Dabo, mention spéciale, maa ngi ko sant baax di ko gërëm. Lépp daf ma woon ne ma sëñ bi parce que laa dëkk, si su wàllu soow laa yëngu. Bépp sarax boo leen soxla suy soow ma jox la ko. Te ni mu ko waxee noonu la ko defee. Lépp luy soow daf ma ko jox. Lépp luy soow cumkaay Moussa Dabo mun ko jox.
Mais sëñ bi, làmb ji daa mel ni da ngeen a génn tegtal yi. Man def naa sama benn interview ne leen làmb ji sarax bu weex mooy làmb ji.
Waaw, lu weex moo nekkoon sarax bi. Ñun xamoon nañ bu baax sarax ñun mag nag wóoroon nañu billaay wallaahi wa taala suñu bëri woon 70 combats si du daan Modou Lo.
Gis naa galaas gi bari de moom.
Ah makan làmb waxoon naa ko, làmb yëf ceddo la. Làmb dëmm moo koy def. Làmb da ngeen xam lépp ba pare toog si. Ñun lu ñuy xam, lu ñuy wax lu néew moo gën a tuuti lu ñuy génnee. Di profité waale si occasion bi di sant ñaankatu Modou Lo yi, ñi ñu xam ak ñi ñu xamul.
Ak ñu xamul.
Parce que ku xool combat bi xam ne ñaankat yi am nañ si taxawaay bu mat sëkk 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 sëkk.
Waaw waaw, Modou Modou Modou
Ndax Siteu koroog képp ku mu jàmmaroo woon te nekkul moo doon yóbbu ndam li.
day yóbbu ndam li.
Di profité sant fi ma cosaanoo juddoo fa muy Waalo, di sant waa Waalo gépp.
Waaye ci nga ci de moom dem nga ci fu ne.
Waaw, ñu taxaw ma si combat bi bu baax a baax a baax. Di sant waa Xoda ba bu baax, su ma waxee waa Xoda ba rek may waxal xam na boppam. Jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Waa Fatick, waa Dionewar, waa Joal.
Waa Jonwaar.
Barki salaatu faatiha, man ma ko moo sa ay caaxaan. Jàpp nañ si combat bu baax, ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax encore une fois mention spéciale ñii may tudd. Serigne Cissé bu sëñ Babacar, Alaaji Saa Touba, Serigne Cissé borom Tawfeex, Alaaji Masila, sëñ Mor Cissé, sëñ Babacar Cissé. Def na lépp lu ñu waroon def si combat bi. Maka ñu ay kilifa lañ. Duñ dem si fu ñu sentirul, duñ dem si fu ñu ñàkk fayda. Fépp fu ñu dem dañuy fekk ku ñuy jëfanteel sentir ñu sentir ko.
Sëñ bi, looy bëgg a wax foofu? Daa am ay écho yoo dégg xanaa.
Ñun buñ toogee ak Modou Lo, suñ bëggee gis Modou Lo dañ ko gis. Suñ ko woo téléphone daf ñu wuyu.
Lan la? Daa am ay écho yoo dégg xanaa.
Waaw, dafa am benn ancien mbër boo xam ne moom su fekkoon parcelle mu ko sa la yaakaar pour war a dugg parcelle du fa dugg.
Ancien mbër.
Mu ne sëriñ yi fa nekkoon, sëriñ Modou Lo yi ñoo yàq combat bi.
Ah.
Baax ba ne ñun ay dóorkat lan. Ñun bu nekkee ay dóorkat, ñun parcelle lañ juddoo, moom parcelle la juddoo. Ñun bu nekkee ay dóorkat xam ne li xees dëkk bi. Ñun bu nekkee ay dóorkat mosu ñoo dóor ba police ñu wër, mosu ñoo dóor ba police jàpp ñu.
Ah, daa am ñu mos a dóor président.
Waaw, ñun laa wax, ñun amuñu sens interdit. Ñun sëriñ Modou Lo yi amuñu sens interdit fenn Sénégal. Fu ñu neex lañu dem, fu ñu neex lañu dem si àdduna bi. Mosu ñoo dóor ba police ñëw duñu wër, mosu ñoo wane ñàkk fayda. Ñun topp ñu Modou Lo ngir 5000 wala 10 000 wala 30 000. Ñun si waruñu Modou Lo. Modou Lo lañ leen seex moom mu am combat, teg génne suñu million, teg suñu bakkan, jël suñu oto, def suñu carburant, dugg fu ne si àll bi ngir ndamam, ngir bërëram. Loolu moo ñu intéressé si Modou Lo. Su combat ñëwee dañuy déggante Modou Lo, di gisante moom. Su combat jeexee dañoo toog yor suñu liggéey, concentré suñu liggéey. Ma koy xëy na ñaan Yàlla moo si natt, mais tey suñ ko bàyyi woon toog 3 ans wala 5 ans ñaan dañu lekk di naan di fas soxla suñuy soxla, di fas soxla jaam Yàlla yi, ndax Yàlla teral nañu. Kon ñun duñ si waru Jean wala Paul. Nit nag su fekkee da ngaa nekk sib or, nekk suq, foog ngay wax luy féewal ay nit, foog nga nekk naafeq.
Daa am ñu nekk suq.
Waaw, nekk ay naafeq.
Ñu ànd ak Modou Lo.
Toppeewuñ Modou Lo leen lu di ko yàqal ak siis. Ku ñëw si Modou Lo di ko siis. Moo daan, mais dafa am ñoom danoo bon, danoo soxor, danoo siis, bëgguñu gis lu rafet. Maka ñu sant nañ Yàlla ba saa yu Modou Lo toogee open presse dina lim ñu baax ñi koy ñaan ñëpp lim. Loolu sant Yàlla la. Kenn ku am looy wax, loolu yow la concerné. Ñun Modou Lo cër bu ñu war a jox jox nañu ko, gëdd bu ñu war a jox jox nañu ko. Bis comment muy bëree dañuy nekk ak moom si néegam ba 1 heure 2 heures muy tax ngeen ñu taal suñu oto dem stade. Suñu demee toog suñu kaay ba mu daan, ñu taal suñu oto ñibbisi.
Mais lan la kooku lan la wax ba déranger na? Lan la?
Maka ne mbër boobu ancien mbër la moom. Bu nekkoon mbër su fekkoon Parcelles Assainies suñu moom képp lañu yaakaar, suñu dégg titre roi des arènes, ndax musta am ndam. Moom mooy benn mbër bu ñu jàpp du ma ko stade muy bëgg dee, mu ñëw taxaw stade di lëmbal. Loolu moom ko sama Waaw, kon nañ respecté nit ñi.
ko fa muy yëmbal. Ah, mbokk internet yi, ko xam ban mbër la bu nekk.
Waaw, nan ñun ay kilifa lañ, nan ñu respecté, nan ñu jox.
Parcelle la dëkk. Ancien góor.
Waaw, ñun ay kilifa lañ, Parcelles lañ dëkk.
Métraillage laa fa xam.
Modou Lo ñu ngi koy sant di ko gërëm, dox ñu feer nañ si xamante ak moom, feer nañ si cofeel bi seq moom, feer nañ si góor Yàlla bu mu doon. Modou Lo nitu jom la, nitu fayda la. Maka Modou Lo ko luñ ko yan, góor guñ ko yanoon di nga tal leneen lu bëri.
Waaw, Modou daa mel ni da jàpp nañ ko.
Billaay wallaay wa taala, li ñu ko yan laa la wax, góor gi ñu ko yanoon di nga tal leneen lu bëri. Wante makan Sénégal fii la kenn xamul lu nit ñi bëgg. Te su nee ba Modou Lo di bëri Siteu, ñu jël lépp jox ko Siteu, combat bi jeex, ñuy wax ay waxu naq saxan, ay waxu ñàkk fayda. Non, makan man xamu bañ Sénégal la ne.
Mais Modou Lo ñàkkul, mais lan moo war a andi coow li seen biir?
Mais dañoo gis dëgg ne duñ ko wax. Muy Modou Lo moo duma Siteu. Siteu di daw, àdduna bi teg seen bët. Mu raw cag-cag si biir arène nationale bi. Di dawee côté bu mu ko neexee.
Ah, Siteu cag-cag.
Moo raw cag-cag laa la wax bis dimanche bii passé. Tey ñu jël ndam ñu jox ko Modou Lo, ay nit génn di wax di am ñuy communiquer. Mais makan Modou Lo day génn day dàq ji Siteu. Modou Lo def na ay erreur yu bari si combat Ñun sax.
bi. Ay erreur yu bari. Mais Modou Lo niil bi la doon bañ ak Siteu.
Da ko waaye, mais makan Siteu loolu la bëggoon. Siteu bu leen lay bëree te lu daanu. Arbitre bu ne pip man naxante ba saako taxaw, soo xatee ko ma reculer. Lamb ja dem ku ma am nday, ku ma am ndey la la daal la ñëpp. Siteu soto yi mu jëpp kan la daan? Moo la nu mu demee. Tey moo Modou mu demee nii. Léegi ñu ne Siteu moo am ndam. Siteu ñu ne lii ndam la ci moom. Xale bu ndaw di peese 130 kilos. Ñii di ay gàtt gàtt ñoo la magee 6 ans wala 5 ans. Mais su arbitre ne pip, tegal sa bakkan.
Mu samp jaaga nga.
Ngeen deewoo. Siteu bu sampoon jaaga ak Modou Lo, ay mbokkam fori ko. Makan ñun dañoo pare ko lamb pour tout. Ñun ba ñuy ñëw
gars yi ne yéen moom leeral ndam mi moom yoon lu metti métti loxo Modou Lo la ñu.
Makan ñun ba ñuy ñëw si stade bi, ñun makan duñ ay xale ndaw si làmb. Duñ bàyyi suñu temps, bàyyi suñu yite di ñëw si stade si ay caaxaan. Bu ñu ñëw day fekk ñu tee lu wéer lu wow koŋ lan teewoon. Ñun billaahi wallaahi wa taala wóoroon nañu sans combat bis boobu noonu. Arbitre bi benn loxo la mën a yëkk, muy loxo Modou Lo.
Ndam nag ñu ci sant Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax. Moom mu ñu sagal, suturaal ñu ba mu demee nii mu demee. Ndax lii moo gën. Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Dogal bii suñu borom dogal nag, sant na si Yàlla bu baax a baax a baax. Leneen lu waaye wax, baal na la, yow la concerné. Mais man damaa bokk si làmb te dama am cër si làmb.
Moo yow ceddo nga.
Man damaa bokk si làmb te dama am cër si làmb te dama mën làmb.
Mais coow li dafa bari. Modou Lo mel ne dafa ñàkk, ak ñi di génn di def fii, ñi di xatraayu fii.
Ñu bëri. Ñun pare nañ Modou, képp ku mujj rek. Ñun dañuy nekk suñu war a nekk. Mais ñun moom combat Modou Lo suñu bakkan bii lañ ciy teg. Kenn du ko saraxe. Lu leer laa la wax. Ma ko ñun Yàlla su am nañ temps, am nañ jot, am nañ moyen, te xam nañ nan la ak naka la. Balaa kenn ñu sam si diggu réew mi di wax lu set wecc. Fi lañ juddoo, duñu ay ngaaka. Ñun juddoo ñu Gambie, juddoo ñu Mali. Fii lañ juddoo, Ndakaaru gii.
Mais yaa ngi may wax ancien mbër bi di leen attaque, ancien mbër bi wax di wax, ban ancien mbër la?
Non, kooku du ma tudd turam. Du ko may buzz. Kooku du ma tudd turam. En tout cas Modou lay àndal, moom xam na boppam. Moom moo gën wax démb. Ñun ñu gën tontu ko. Te na xaar ñeen ñu gën tontu ko. Tontu bi si man la njëkkee. Na xaar ñeen gën tontu ko. Moom musiba yu mu def yëpp na sant Modou Lo. Modou moo sax tànkam. Fayal ko ay borom. Bu dul woon loolu àddunaam yàqu moom. Bu ñu fontoo fi ñëpp xamante. Koo xamal liibar xamal ne la culo.
Maanaam yow li mu la ci metti mooy dóorkat yi, sëriñ yëpp ay dóorkat lañ.
Loolu yabaate la, waxu yabaate la. Te kooku dafa yabaate. Yow sëriñ nga wax boo leen gisee yaa ngi mel ni dëmm. Di daw ñëw si ñoom, may ma 5000, may ma 10 000. Ngay taxaw di am lay wax. Kooku arrangé day yàqal Modou Lo. Ndax ñi ñëw si Modou Lo ñu bari leen di siis. Te xamal ñun ñëw bu ñu ñëw si Modou Lo, ñëw ñu si Modou Lo, waaye ñun dépassé na ay 100 000 francs ak 200 000. Ñun lu ñu am ñoo ko amal suñu bopp. Mais bu ñu ñëw si Modou Lo, ñëw mu am commande, jël suñu million def ko si.
Combat bi ñaata million nga ci fere?
Non, bari na.
Combat bi.
Yàlla xam na ko.
Combat Modou Lo Siteu.
Billaay wallaahi taala bari na. Mun li ma si def mun ma ko sax wax. Samedi dimanche li ma génne si ay sarax kenn xam nu mu toll.
Mais Modou, est-ce que c'est sûr que doon na xëppoo ay gàllaaj?
Waaye ma ngi lu ne gis moo di xëpp, moo di xëppoo gàllaaj di topp tegtal. Loo ñëw wax mun a amul problème. Waaw yow mais Moo commencé tegtal la bari.
Mais mi doon def tegtal yi.
Billaay wallaahi taala mu ngi doon topp lépp. Ma moo du ngaa xew nag, moo xam ne lépp ni mu demee. Dem na ne combat bi am na ñu doon noyé tuuti. Si la jël ndam ni yóbbu parcelle. Moo tax ñaan ko ci Modou Lo, ñun xam ñu leen sant di leen gërëm. Combat bi ñaan ak ay waajuram, ñaan waajuram ñoo si génnee. Mais bu dul woon loolu makan leneen la ñuy wax. Makan man làmb li ma si dese bëreetul.
Da nga bëgg a bàyyi làmb.
Temps bu gàtt ma si dese.
Da nga bëgg a bàyyi làmb.
Makan man làmb lan laa si waneeti dara. Jox nañ ma xaar le 22 décembre, Diop 2 Mor Kankang. Moo wan leen ni man maay làmb. Su ma fa jógee ñu xaar ma si la 4 avril. Ñaa bu ndaw.
Zar ama neex.
Ama neex. Ada Fass.
Lac de
Lac de Guiers. Su ko defee ma zibile bàyyi làmb.
Ah.
Yàlla xam na ko.
Foofu ngay bàyyee làmb.
Billaay defatuma si dara. Dootuma si daj coono may daj. Maka li ma bëgg nit ñi xam. Làmb tey amul moo si bàyyi. Nekkul siiw, nekkul bari, nekkul buzz. Nekkul xaalis. Ñun Yàlla teral nañu.
Bëgg rek ak passion.
Moo si bàyyi. Ku yaakaar ne yow li nga yor boo ñu ko joxul ñun dañuy torox. Waaye Makan teel li nga yor. Ñun tedd nañ. Te wóor man taal bi Seex Tijaan la. Ba may faatu de sama dund dootuma torox. Billaay wallaahi wa taala dootuma fëgg benn kër ni koŋ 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 lebal ma dépense wala lebal ma 10 000 wala lebal ma 100 000, dootul am si ko suuf. Kon ñii siisu wala ñii mer loolu ñoom seen affaire la. Mais man tedd naa ba pare. Combat yooyu moom ma dese. Ma def si ay jaloore yu rëy nag. Bàyyi làmb nekk ci leneen. Incha allahu rabbi.
Siteu ak Balla Gaye.